M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am mbégte ci M28 News di ci ànd ak directeur général bu Daara Maam Jaara Poroxaan. Tey di bis boo xam ne ci la Maam Jaara yi wala war a jël seenu bër ak dallu. Ñu toog ak directeur général bi, Sëriñ Abo Madiane Jaxate. Ginnaaw buñ ko nuyoo rek, ñu koy laaj Daara Poroxaan jamono ji lan mooy tolluwaay ba.
Waaw, ñoo ngi leen di delloo nuyoo, di leen siyaare. Li tolluwaay bi fi mu ne nii ci daara Maam Jaara mooy lim bi toll na ci 550 yoo xam ne xëy na ren lu war a mat 80 danañ fa jóge. Nga xam ne xëy na at mi di ñëw danañ war a soxlawaat 80 Maam Jaara yu leen wuutu. Fi mu toll nag mooy rek objectif yi nga xam ne moom la sëriñ bi fixé woon rek, moom la ñuy nekk rek di ci jéem a góorgóorlu. Bi ci jëkk mooy ñu fay wattoo alxuraan, bi ci topp mooy ñu fay jàng xam say farata ci diine. Bi ko ñetteel mooy ñu di fa génnaale ak métier, di fa xam métier mu baax ci jigéen moo xam ne dina ko mën a dimbali. Yàlla def na nag bu njëkk bi te moo di wattu alxuraan, 2005 lañ sos daara ji, 2006 2007 rek lañ tàmbalee wattu. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam, Cheikh Mahamadou Moustapha, fekke na promotion bu njëkk bi door a wuy ji boroomam muy 2007. Boobu ba léegi at mu jot ab lim ma nga fay wattu. Xanaa lim yooyu wuute, daana toll ci ay 18, di dem ci 20, dem ci 20 ak nangam, yàgg muy dem ci 30. Ba ci at mi ñu génn demoon nañ ci 40. Ren itam ñaare ci manqué, am nañ 38. Kon loolu moom mu mel ne kon objectif bu njëkk boobu moom suñ borom ngi ciy defal tawfeex. Mooy bokkoon na ci li sëñ bi taxoon sëñ bi sanc daara ji, mooy bëgg ay Maam Jaara di fi mokkal alxuraan. Loolu kon 2007 ba léegi ñu ngi fi mokkal alxuraan, di ko jàng ci riwaayatu Wars, di ko jàng ci di ko tajwid tam ci anam gu rafet. Waaw, lu jëm ci tomb bi ci topp, mooy objectif bi ci topp it, moo di fa xam say farata it. Loolu yàlla nga ñu ci suturaal, ndax ñu ngi mokkal, ñu ngi jàng seeni farata. Téere boobu waa franco arabe liggéeyoon, ñu ko wax ata'allamu diini ak ata'allamul arabiya, mooy programme bi ci seen wàllu diine ak loxol arabiya. Danañ jàng silsila bi ba mu jeex, maanaam nga xam ne marxala ibtidaaiya bi daal liñ ci kii lépp danañ ko jàng bala ba mu jeex, bala ñu fa jógee. Boole ci tere sëñ bi yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci xam say farata ci diine itam, da ko tàmbalee ci sawdu saxaar ak sawdu subaan ak jawharu nafis ak yenn demee. Ci wàllu axlaaq itam lu mel ne nahju qada alxaaj ak lu mel ne masalikul jinaan, yooyu téere yooyu yëpp daal daañu ko fa di jàng ci wolofal ko. Dañ ko soppi nag yooyu duñ ko jàng ci arab, dañ ko wolofal lépp. Dafa am ku ñuy wax sëñ Alaaji Mbàkke ca Daaru Muxti, moom téere yooyu yëpp da leen a firi, tudde ko meññet, nga xam ne meññetum tasawudu saxaar lay wax, meññetum jawharu nafis, nga xam ne maanaa ya lay indi rek ci wolof. Loolu nag li tax ñu def ko mooy dañoo bëgg gis ne diggante bu xat bi ñu fay def ngir ñu xam li ñu war a xam lépp, faw Ñu jàng ko ci seenu làmmiñ, ndax arab bi da ciy teqatal lu bari moo tax. Kon loolu itam Yàlla ngi ciy dimbali daal, wax dëgg Yàlla. Xam naa bu ñu fay jógee, liñ dul li ñuy réere ci seeni farata du bari. Bi ci topp nag mooy bu mujj bi, te moo di ñu fay am métier. Moom itam xëy na moo ci gënoon a am ak sooxe, ndax loolu dafa laaj ay moyens yu bari yoo xam ne dara jëmu ko woon. Ca njëlbéen dañ daan nañoo amoon rek soxna su leen di ñaari soxna yoo xam ne ñoo leen di jàngal ñaw, ñaw loxo ak di jéemaale tuuti ci ñaw machine. Waaye nag loola bi nga xamee ne xam nañ ne ci li sëñ bi bëggoon mu fay am la itam, ndax dafa bëgg maam jaare bu ñu génnee bañ a tumuranke, te bañ a tumuranke am métier dana ci baax. Loola nag dox nañ ko ci diggante sëñ Isaaxa bi mu ñëwee, dox na ci ay jéego ci nguur gi ba état bi def nañ fa léegi ab centre de formation professionnelle boo xam ne tàggat maam jaar yi rek mooy liggéeyam, nekk ci biir daara ja itam. Recruter na itam ay formateur yu leen di former, équipé na ko itam. Xam naa la ci manqué ci équipement bi bëriwul. Waaw, ay filière yoo xam ne itam yaakaar nañ dañ leen amal njëriñ, tànn nañ ko ñu di leen ko jàngal, lu mel ne ñaw, lu mel ne cuub, lu mel ne yar ak jur, lu mel ne mbay, mbayum lujum ak mbayum fur wi, ak lu mel ne soppi xeeti fruits yi ñu am fii di ko def jus, lu mel ne si déem ak buy ak bisaab ak yooyu yëpp dañ ko def, di ko def xeeti jus yoo xam ne yi tubaarkàlla dana du gaaw a yàqu te di ko soppandiko. Ñu di ko wax transformation de produits alimentaires, ay sànqal ak ay mboq ak yooyu yëpp itam dañ ko fa di defar, moom itam di ko wecceeku. Wàllu informatique yi nga xam ne moom it lu xew la ci jamono, moom it ña ngi ko fay jàng. Waaw, xam naa yooyu daal mooy la ci gën a fees, ak xanaa wàllu defar bopp, moo xam lettu ko wala lépp laaju ci defar bopp daal. Moom it jigéen ñi dañ ko di aajowoo, moo tax moom itam filière la boo xam ne ñoo ngi ko fay jàngale. Yooyu nag dañ ko jàng ci diirum 3 at. Bu ñu génnee dana leen dimbale ci ñenn ñi, danañ ci mën a def dara. Ñeneen ñi ci desit am na ci ñoo xam ne daaw lañ ko tàmbali, dañ leen former ci jàngale, defal leen formation pédagogique li jàngalekat. Te loolu doonoon loo xam ne lu tumuranke la ci daara, ndax daara ñaare dañuy jàng, ngay jàngal xuraan ba mokkal rek ñu jox lay gone ngay jàngale. Waaye loolu gis nañ ne ay raq-raq yu bare ngi ci bàyyi ko, ba tax na léegi ñun dañoo tàmbali di leen former formation pédagogique, mooy li métier am jàngale, gannaaw métier la, ñu jàngal leen li nga xam ne ab jàngalekat waru ko ñàkk xam ngir mën a saytu ay gone. Dañ leen former lu tolloog 4 weer, waaw, yoo xam ne daal li ñu mënta ñàkk xam ci kuy jàngale dañ leen ko jàngal. Bu ko defee bu ñu génnee nag, ñun ca daara ja bu ñu soxlaa ay jàngalekat ci ñoom lañ koy jël. Moo fa nekkee ba léegi daal, 2014 ba léegi jël nañ fa lu war a tolloog xanaa 15 jàngalekat yoo xam ne ñoom ñëpp ci maam jaare yi lañ, maam jaare yu fa jàngale ba dellusiwaat ba mokkal, ñu jëlaat leen ñu fay jàngale alxuraan di leen fay. Waaw, loolu ñu ngi koy def. Waaw, loolu daal daanaka mën naa ne mooy tolluwaay bi, mooy daal ñetti objectif yi nga xam ne moom la sëñ bi fixé woon daal. Mën nañ ne fi mu ne xanaa di gën a rafetal rek ak di gën a yokk lim bi la ñuy war a soxla, waaye lu ci nekk wax dëgg Yàlla suñu borom a ngi ñu ciy dimbale ba ñu ngi ciy am ay résultats yu baax.
Directeur général, maanaam mais soxna jaara yi mel na ni daara ji kon mi ngi def liggéeyam ba foofa ca Poroxaan moom liggéey bi yegg na fu yéem askan wi, amul jeexital ci réew mi ba yenn daara yi sax bu ñu sampoo dañuy soxlawoo am maam jaara mu ñëw ci seen daara di jàngale. Ndax daara Poroxaan mi ngi xalaat def ay annexe ci réew mi yoo xam ne dana gën a yaatal liggéeyu daara ji?
Waaw, loolu ñu ngi koy xalaat ba mu nekkee xalaat yàgg na. Xam naa yoon wu ñuy jaar ba amal ko ci lañ nekk rek di ci weccante xalaat te jëlaguñ ci dogal, waaye xalaat bi moom mi ngi fi, ndax xam nañ ne daaray maam jaare ca Poroxaan moom munta Faj soxla ñi fa soxlaa dugg ñëpp. Waaw, xam nañ ne ku dul Maam Jaara mënu faa dugg, waaye Maam Jaara yi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel itam daanaka ñii bindu asaka ji rek mënu faa dugg. Kon xam nañ ne aajo ji moom lu taxaw la, lu ñu war a yitte wala jëm koo amal. Waaye nag day daf di mbooloo mi nga xam ne ñooy dundal daara Maam Jaara, mbooloo mi men la. Ba tax na boo sosee feneen leneen it, ñi yoroon lee rek ñoo ko yor. Loolu moo tax mu laaj teey seet nañ koy doxale ba nga xam ne sos gu ñuy sos yeneen i daara Maam Jaara feneen muy ay front du rey daara ju mag ja. Waaw, loolu moom nañ ci bàyyi xel, moo tax xam naa mënta gaawee noonu. Waaye nag mën nañ ne sëñ bi ci boppam tàmbalil na ko boppam sax, ndax dafa am foofa ak kër guñ ko jox goo xam ne gi ko mbokkum taalibe bi ma ko joxe addiyee daaw ko nga xam ne ñu ngir ñu yokk ci daara Maam Jaara ji. Sëriñ bi wax ma ne ma naa fexe ba ubbi ko def ko daara, mu nekk daara joo xam ne ji faran lay doon ci daara ju mag ji, bu doy jàngalekat def fa. Te la muy wuuteeg jële nag mooy moom jëgleeluñ ko ku tudd Soxna Jaara rek. Moom dafa wax ne nañ fexe ba ku dul Soxna Jaara it mën faa dugg. Loolu tàmbali nañ ko ci année scolaire bi ñu génn nii. Maanaam fi ne ñu ngi ci promotion bu njëkk bi loolu, maanaam 40 soxna ña nga fay jàng fi mu ne nii alxuraan ci ak ñaari jàngalekat, jàngalekat bu ne yor 20 soxna. Waaw, loolu nag bi ñu ko seetee nag gis nañ ne wax dëgg faran moom taxu ko yombe noonu, ndax loolu tajriba la ci. Waaye liñ ci gis daal mooy balekat ya koy bale rek, ñoom la ñuy barkeeloo di ko joxe, waajur yi di ko joxe, buñ ci fayee bale jeex. Maanaam buñ ci fayee balekat yi ba mu jeex ren, ba année scolaire bi jeex, 20,000 ca des. Kon nga xam ne kon jàngalekat yi moom fondation bi leen jël en charge, ñoo leen di fay. Courant ba fondation bi koy fay ak ndox ma, gardien bañ fa teg itam fondation bi koy fay. Kon dafa mel ne faran boo xam ne bii day jël boppam en charge daal laaj na tey, ndax xam naa xëy na xam naa ci loolu daal moo tax mu xaw a am ak tekkeerlu tuuti. Waaw, ndax faw ñu seet ba xam ndax buñ ko sosee dina mën a yor boppam am déet. Waaw, bu doon feneen fu dul ndax lee addiye barab ba ci bopp nañ ko waroon di fay te fayuñu ko, des ko joxe addiye. Kon boo ko bëggoon a sos feneen, bëgg a luye barab ba di ko fay, jëlee jàngalekat di leen fay, di fay ndox ak courant, ah yaakaar naa ne xam naa bu dul ay waajur yu pasteefu lool te am ay moyens da du jàppandi. Waaw, fale 200, 400 rek lañ leen laaj par weer, waaye am na ci ñooñ joxe ko dañ leen xaw a të. Loolu nag bu ñëpp demee dana xaw a doy waar. Waaw, loolu daal moom mooy li xew ci wàllu front yi moo tax, waaye xalaat bi moom am na te xam nañ ne nit ñi soxla nañ ko. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, état bi de wax dëgg yàlla am nañ ci taxawaay nag, ndax sëriñ bi dëgg la sos na ko muy mbiram, waaye ba mu ko sosee xamaloon ne président ba mu tombeeloon muy président Abdoulaye Wade, xamaloon na ko ne lii muy def nii lu war état la, état la waroon. Kon na bu koy def faw mu yëgal ko état, waaye yëgal rek nag la ciy def nekk ci luñ ko ci fekkee rek, maanaam ku ko dab ne ko defal ma ci rek mu defal la ci. Loolu xamaloon na ko état ba ab président Abdoulaye Wade it yàlla defaloon na ko tawfeex ba dugaloon na ci loxoom, ndax jëloon na xam naa lu war a tolloog 20 jàngalekat yoo xam ne état bi leen recruter, yoo xam ne état leen di fay. Xam naa léegi lim ba wàññiku na ndax dafa am ñu fa jóge, waaye ba léegi lu mat 17 nga fa yoo xam ne état bi moo leen di fay. Tabaxoon na fa it ci projet daara moderne yi nga xam ne moo xewoon ci ay jamonoom, amoon na ca benn bu mu jagleeloon daara ja, tabax ko fa. Booba it ñu ngi koy jëfandikoo comme ay salle de classe.
Fi mu nekk nii mu war a mat juróom-ñetti salle de classe ak ñaari bureau yoo xam ne itam état bee ko fa def. Waaw, centre de formation professionnelle bi itam ñoom ñoo ko tabax. Lépp ci équipement ba ñoo ko fa def. Ñoo recruter itam formateur yi nga xam ne ñoo leen di former. Waaw, lii daal xam naa ne état bi dugale na ko ci loxoom ca liggéey ba, waaw.
Sëñ Abo, kon kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yu mujj xanaa sant rek, di xam la ne liggéey bu rëy daal la nga fa nekk. Am nañu ay semb yu rëy it yu fa nekk ci wàllu dëkkuwaayu gone yeeg wàllu réfectoire bu ñuy lekkeek bibliothèque ak buy def yi téereek salle informatique bu yaatu bu ñuy mën a kiyeeg ak yéen i demee. Ay semb daal la nga fa. Bu ko defee kon foofu jullit nekk, foofu taalibe nekk rek, mu xam ne barab la bu mënee sa liggéeyal Yàlla. Waaw, loolu daal laa ci xam ci lu ma ci mën a wax. Bokki taalibe nag tubaarkàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Xam naa ñi ca gën a farlu mooy daayira Maam Jaara yi, ñoom ñoo ko yor. Waaye nag bari na it bokki taalibe yoo xam ne yi xëy na liggéey ba fa nekk day seen kumpa, waaye ñu ci bari ñu ko ci xam daal te Yàlla may leen wërsëg ko, ña ngi ci góorgóorlu nag dinu jàppale bu baax a baax a baax. Loolu noo ngi ciy sant bu baax a baax, ci di sant bokki taalibe yi koy def ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu ñay saytu liggéey bi yëpp, di leen sant ci turu Maam Jaara ya fay jàng. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.